Di leen wax ni tamit ñoo ngi kontaan bu baax ci li ngeen di def. Waaw, comme li ma leen waxoon rek, amuñu seen fay. Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla guddal seeni fan, Yàlla bàyyi leen fi lu yàgg tamit, Yàlla may leen jàmm ak wér gu yaram. Li ngeen def ni yéen tamit xamoo leen ko, wallaahi. Ñun ñi ngeen ko defaral, ñun ñoo ko xam ak Yàlla. Mais Yàlla leen Yàlla defaral jàmm rek, jàmm si yéen, jàmm ak salaam si yéen. Waaw, maa leen koy ñaanal bu baax a baax, di bàyyi tamit sama papa moom. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Lii daal mbégte ak kontaan ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Yàlla ngeen yàgg ko, Yàlla bàyyi leen ba ci kanam ci kanam, Yàlla bàyyi leen ba ci kanam ci kanam ci kanam, Yàlla yokk seen daraja, yokk seen liggéey, Yàlla defal leen jàmm rek. Da nga ñii tuutànk lañ, loo leen defal da ngaa tuutal sax. Ñii ay soldat Yàlla lañ. Boo ko weddee, taalibe bu demee yéen waa sa kër defar ñam bi poson, da koy lekk ba mu suur, suba mu ñëwaat foofu. Nga defee nag ki nga joxoon poson bi dee na, suba dina ñëwaat foofu, mu ne la Birame la. Taalibe Yàlla ko sàmm. Doomu aadama sàmmul taalibe de, Yàlla moo sàmm taalibe. Feebar da koy def rek, waaye musiba bu ñëw du laal taalibe. Kon nag lii li ngeen def nii, xamu leen ko, Yàlla moo ko xam. Kon nag Yàlla leen Yàlla fay. Fi ngeen jóge ba ngeen yegg si fii, lépp li ngeen def Yàlla leen ko Yàlla fay. Yàlla defal leen jàmm bu rëy, sàmm leen, aar leen. Ñaar rek lañ leen di mën a li si des moom nag dañu leen di bàyyi ak Yàlla rek, ndax Alxuraan moom kenn mënu koo fay. Gis nga fii nii, ñii si lii lañu dund, kurus bi rek, kaamil bi rek. Gis nga jigéen ñi nekk bi, defe naa gis ngeen ko rek, nii lay toll. Est-ce que ñii mën nañ dundal jigéen ñi? Mënuñ ko dundal. Kon Yàlla moo dundal fii, kaamil bi rek ak kurus bi rek. Kon nit ki ne na gëm Yàlla, te boo gëmee Yàlla rek jeex na. Kenn liggéeyu fi som, kenn yaakaar fi nguur, Yàlla kese lañu yaakaar. Kon nag lii li ngeen def nii, bu ngeen ko xamoon, année bu ne da ngeen ko def ñeenti yoon wala juróomi yoon wala 10 yoon, wala chaque jour sax ngeen yónni taalibe kenn ku ne dara. Kon nag Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla gërëm. Gërëm naa leen. Gis nga weer koor gi, Yàlla na Yàlla fekkee ko déwén. Lépp lu ci jaam Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, defal ñu jàmm bu rëy. Jigéen ñi ngeen di am, Yàlla leen Yàlla yaatal, Yàlla def yërmande seen bopp, ndax jigéen moom Yàlla rek moo ko mën a fay. Yàlla moo xam njariñ jigéen, waaye doomu aadama xamul njariñ jigéen. Yàlla dafay wóolu jigéen ba dénk ko nga seem. Ñun ñëpp foofu lañ jógee. Kon Yàlla mu def jigéen, képp koo xam ne du yërëm jigéen, kooku moom bul werante sax safara la dem. Jigéen il faut ñu yërëm ko, ñu jàppale ko, ndax amuñu budul ñun, ñun tam amuñu budul ñoom. Kon nag Yàlla leen Yàlla yokk, Yàlla leen Yàlla yokk, defal leen jàmm bu rëy. Kontaan nañ bu baax. Kon nag ñu ngi ñaan yéen itam ngeen ñaanal ñu Yàlla yokku daara yi ba ci kanam ci kanam. Jaara Musaa al Karim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf soxna Yacine, moom mooy jigéenu association bi. Moom tamit bu fekkee ne mën na ci sànni kàddu.
Xanaa kontaan rek, kontaan vraiment, di leen ñaanal. Loolu leen fi def rek, Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko, parce que li yombul. Man chaque jour su ma ñëwee rek damay gis loo xamante ni day ëpp sax man li ma doon foog ci yéen. Vraiment kenn mënu la fay, ñaan daal lañ la mën a di la ñaanal toujours, Yàlla yokk la ba nga yëg ko. Waaw, MD tamit ak ñoom maxu xale yi ñëpp a ci jàpp. Affaire boobu ñëpp a ci jàpp. Waaw, da ngay commencé dara mais doo xam sax fu muy yem. Yal na Yàlla yokk la ba nga yëg ko.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, kontaan na.
Jërëjëf. Kon nag mu ngi noonu, association bi muy association Fatoumata Sakho, nga xamante ne def nañu ay action sociale avant koor gi. Ñu tànn aussi koor gi ne dañuy def ndogu ak taalibe yi. Ndogu bi nag bu ñu koy def, li tax ñu taamu ci taalibe yi, dama koy fàttali chaque jour, mais man sama papa ndongo daara la woon. Def na 27 at ci daara. Def na li xale di def nii, sama papa def na ko. Fuuta, biir Fuuta la doon jàng. Waaw, donc tey bu doomam demee tey ba am xalaat, am yéene pour taxaw daara yi, def na li ko war. Léegi nag li ñuy def nag ñun mënuñu ko. Wax dëgg Yàlla, li ñuy def nii mënuñu ko, waaye suñu yéene la ñuy demee rek ak suñu xol bu yaatu. Ndax kuy jël ñam di ko jox taalibe, Mënuloo yéene ngay demee.
Yéen a ngay def rek.
Parce que taalibe kenn mënu ko dundal ni ñu ko war dundalee, waaye loo ci def rek Yàlla dala ci taxaw. Moo tax bi ñu koy sabab di ko def, dañu ko def te Yàlla tax, Yàlla fekk suñu ci. Moo tax mu yombalal ñu ko nii. Donc ñu ngi ci woo aussi ñi nga xamante ne dañuy état bu Sénégal, parce que li ñuy def nii, ñun ay envoyé wu état bu Sénégal la. Maanaam état bu Sénégal ñoo ñu war a jàppale ñun, parce que ñun dañu am suñu yéene ak suñu ay 10 dërëm ak 20 dajale ko.
Dajale ko ba mu bëri.
Waaye état ñoom ñoo ko waroon def. Lii ñu def nii, état ñoo waroon xool di dem ci dëkk yeeg dëkkaan yi, ci gox yeeg goxaan yi, xool daara yi ni ñuy dundee, ñu taxaw daara yi. Waaye comme nag ñoom xëy na mënuñu mate fépp, ñu ne ñun nañu jéem. Ñoom bu ñu ci fekk see, dañ ñuy gën a dimbali, yokk ñu doole. Moo tax nag ñu ne li ñuy def nii, wax dëgg Yàlla, du lu ñu mën, ndax tey bu ñu koy def dañuy woo suñu ay nit ne: "Ah grand, man de maa ngi def dara, bëggoon naa nga jàppale ma ci." Grand bi yónnee la 1000, keneen yónnee la 1000 francs, keneen yónnee la 2000. Boo ko dajalee mooy waral nga mën a def lii, parce que man kese sama poche mënu ma def lii tey.
Dëgg la kay, dëgg la.
Li ñu def nii, man kese mënu ma ko def. Mais bu ma koy def dafa am yéene, ma ne naa ci woo sama ay nit. Ñi ma ci woo ñëpp di sama ay mag, di samay xarit, ñoo xamante ne ay dëkkandoo la ñu. Ñu ne: "Ah, ñun de amoon nañu yéene, waaye lii lañu am." Ñu yónnee ma seeni 1000 francs, seeni 200, ma def ko ci. Donc loolu moo waral tey ñu mën a def lii. Donc ñun li ñuy sàkku rek mooy ay ñaan. Bu ñu sañoon chaque jour lañ koy def, bu ñu xaar sax ba koor ba koor, wala ñuy xaar ba weer ba weer. Bu ñu sañoon saa ñu xëyee dinañ ñëw am lu ñu yëkkati, ñu ne daara ji am leen li, yéen a ko moom. Te am nañu yéene, wax dëgg Yàlla, saa ñu ko mënee dinañ ko def. Moo tax ñun nag li ñuy sàkku rek mooy ngeen ñaanal ñu. Ci weeru koor la ñu nekk, te weeru koor moom ci waaye ñaan Yàlla nangu. Donc ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne def nañ ko fi tey, déwén bu ñu koy defaat mu gën a yaatu, ñu teg ay bâche. Dootuñ ñëw sax ni toog ni, dañuy ñëw teg fii bâche fii ba fële, ne lii dañuy def tey pour taalibe yi. Loolu mooy suñu yéene. Bu ñu ñëwaat aussi comme ni ñu ko defee woon, indaale ay xéewal ak ay yére, bàyyi ko ci daara ji pour xale yi am lu ñu sol, parce que xam nañ ne yor daara dafa métti. Yaa ngi koy wax, yor ay xale, famille rek, famille maanaam nga nekk sa soxna rek yor ñaari doom rek dafa métti. Waxuma laa nga dénk la ay xale yu toll nii. Loolu moom ku la ci mën a jàppale, Yàlla lay defal, defalu ko pour yow. Donc ñu li ñuy def nii, xaaruñu yow nga remercier ñu, mais Yàlla la ñuy xaar mu fay ñu. Moo tax nag ñu ngi lay sant bu baax a baax, di gërëm ñi ñu àndal yëpp, ñi nga xamante ne jàpp nañ ci liggéey bi yëpp, ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla seen yéene moo doon ñoom ñëpp ñu ñëw, waaye weeru ko dafa xat, mais ñoom seen doole ñëw na, seen xalaat ñëw na. Donc ñu ngi leen di gërëm ñi ci jàpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ku lim di nga juum, mais ñu ngi gërëm ñëpp. Ah, sama jigéen bi nag mënu ma leen bañ a gërëm, muy Faris Mbuub bi nga xamante ne moom depuis 5 heures ba tey mu ngi fi, ak soxna Yaas bi nga xam moo togg togg yi, ak xale yi nekk ci association bi yëpp. Donc maa ngi gërëm ñëpp. Xaasim moom tam moo yor wàllu café gi, Serigne Saliou woon moo ñu may café. Ku ne dafa am loo def. Astu may ñu suukar, Serigne Saliou may ñu café, ah Abdou Wahab Fall moo ñu defaral bâche yi ba pare jox ñu otoom, ne oto bi dama leen koy jox, lépp lu ngeen di yóbbu mu dimbal leen yóbbul leen ko. Donc moom tam ñu ngi koy gërëm bu baax. Matar Diop aussi suba teel moom ma nga Amérique, mais daf ma yónnee xaalis ne ma maa ci def lii, participer ci. Donc képp ku ci jàpp rek, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay gërëm. Donc ñu ngi ñaan Yàlla nag képp koo xamante ne aussi mën nga ñu jàppale, ñu jàppale daara yi. Numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran. Képp ku ci mën a jàpp ci taxaw daara yi, da ngeen ci jàppale, parce que li ñuy def nii di ko defal xale, Yàlla la ñuy defal. Xale boo defal Yàlla la defal. Ñu ngi leen di gërëm, sant leen bu baax a baax.
Wasalaamun alayna, wasalaamun alayna, wasalaamun alayna, wasalaamun alayna, wasalaamun ala almursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rasul.